Moom it fi lañ ko fekk, moom Serigne Saliou Xaafiya. Noo ngi koy ñaanal moom it suñu Borom defal ko jàmm. Waaye di nuyu ak a siyaare bu baax Serigne Abdou Samad Mbakke, moom Serigne Cheikh Mbakke Xaasim. Moom it tamit noo ngi koy nuyu di ko siyaar. Waaye nag booba ci la ci Serigne Moustapha Mbakke moom Serigne Abdoul Wadoud dugg si. Serigne Moustapha nag moom di gëm ak Cheikh Amadou Bachir diggante bu yaatu, ndax day kilifaam ba noppi wëlbatiku di xarit. Yaakaar naa ne booy seet Cheikh Amadou Bachir mii sax di bëgg koo gis lool, demal kër Sëñ Moustapha Mbacké Sëñ Abdoul Wadoud, foofa mooy ab jotaayam. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha, noo ngi lay dalal di ñaan Yàlla defal la jàmm. Waaye bi ngi ñëwit mu ànd ak ki nga xamante ne bii mooy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou moom Serigne Afe Mbacké. Moom itam ñuy waajal bisam le 18, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Sëñ Moustapha, noo ngi lay siyaare bu baax, waaye di siyaare bu baax nag Serigne Khadim Mbacké moom Serigne Moustapha am Serigne Abdoul Wadoud, mu dendante ak magam Serigne Abdoul Wadoud Mbacké moom Serigne Moustapha Abdoul Wadoud, moom it teew na. Ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di ñaanal ak a siyaare bu baax Serigne Mohamad Dem Daari Kamil moom Serigne Mor Dem moom Cheikh Mohamad Dem, moom itam teew na ci jotaay bi. Noo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, waaye di siyaare bu baax jëmm ju baax muy Serigne Fallou Lay. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, moom itam nga xam ne lépp la ci kër gi, waaye di jëmm joo xamante ne bii itam fu mu nekk rek nekkal na fa waa Looyeen gépp, ndax ab taxawaayam bu rafet ci dëkk bi ak doxinam. Moom itam noo ngi koy siyaare bu baax, di nuyu ak a siyaare bu baax Serigne Fallou Ndiaye Njuuma, di ko dalal moom itam, di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Moom itam di jëmm joo xam ni xam nañ ko bu baax ci sagal maamam ak di ko taxawalal bis yu am solo. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral. Di nuyu bu baax Sëriñ Xaadim Jaxate, moom itam noo ngi koy nuyu di ko dalal te di ko ñaanal, waaye di nuyu bu baax jëmm ju baax joo xam ne wax naa ko ci bi may def appel bi, ndax day kenn ci Sëriñ Basiiru, mooy Sëriñ Ahmadou Jaxate, ma koy wax mbaakol mbaakol bi di mbokkum Sëriñ Saliou. Moom itam noo ngi koy nuyu bu baax, mu dendante ak ki nga xamante ne bii moom la ñuy woowee bàyyi Sëriñ si imaam. Moom itam noo ngi koy nuyu, waaye di nuyu bu baax a baax a baax nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Saliou Lay, moom itam di kenn ci Cheikh Mamadou Bachir. Serigne bi ñii may lim ñoom ak Serigne Bassirou seen diggante day samedi ak dimanche, bis da ci doxut, ñooy ànd guddeeg bëccëg, waaye rafetal ko lool. Moo tax ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen dalal. Ñoom bis bi seen bés la, ñoo war a dalal gan ñi. Waaye di nuyu baax nag Serigne Lamine Diop, moom nag mooy xalifa Serigne Ndaam Diop. Baye Ndaam, yàlla nañu ko Yàlla fayam te dolli ñu ay leeram, di jëmm ju baax. Ñoo ngi nuyu xalifaam bu tedd bii toog, di ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi te woyofal yéen bi, barke Xaadim Rasuul. Di nuyu Cheikh Abdourahim Dem moom Serigne Malick Dem, moom itam noo ngi ñaan Yàlla dolli ay leeram, di jëmm ju baax, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di nuyu bu baax mbokkam mii mu dendal di Cheikh Mahamadou Fadal Gaye moom Serigne Fallou Gaye mii nga xamante ne bii moo nekk ak Serigne Makhtar ci jumaa ji, moom itam noo ngi koy nuyu te di ko siyaar. Di nuyu bu baax a baax itam nag Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Moussa Abdoul Wadoud, moom it wax nañu ne teew na, dend ak Serigne Afiya rakkam, moom itam noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar. Waaye ñu wax ne Serigne Khadim Silla itam teew na fi, indaale siyaaru njabootu Baye Aliou Silla gépp, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar. Waaye nag ñu leeraloon léegi rek ne bis bi sëriñ bi daf koo tuddee waajuram mu tedd wee toog, waaye toftal ci ndaw lu baax Moom itam dëkk fii ci koñ bi, moo sëriñ bi ñu defandoo lépp, mooy Cheikh Mamadou Bachir, mooy sëriñ Abdou Karim Ñang mii toog. Ñi ngi ñaan Yàlla fayal ñu ko, ndax moom it gone la waaye ku baax la. Cheikh Abdou Karim, noo ngi lay dalal bu baax. Damay faral di wax ni ndaw bu nekkee ci koñ naamu taxawaay rek te def ñépp kilifa, waaye yow kilifa gi nga nangoo am ak taxawaay bu rëy bi nga nangoo am ci nit ñi moo tax ku woote bis boole la ci. Loolu nag yàlla na yàgg. Ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay dalal. Di nuyu bu baax itam nag Serigne Cheikh Sarr mii nga dendal, ànd ak moom di sa lépp, waaye di siyaare suñu kilifa di Serigne Cheikh Mbacke Guèye mi nga xam ne moo fi teewal njabootu Ngéyeen gépp, di ay dëkkandoo, waaye di jëmm yu gërëm Serigne Makhtar Diop, ndax Serigne Makhtar imaam Baye Cheikh léegi rek mi ngi leeral taxawaay bi nga am ci njabootam, am ko ci koñ bi, am ko ci dëkkandoo yi, am ko ci ñëpp. Loolu nag ñun mën nañ koo seere.
Doytalewu leen ko seen bopp, ñëw bokk ak ñun toog fii. Loolu ñoo ngi leen koy sant bu baax te di leen ñaanal fan yu gudd ak wér. Ñoo ngi leen sant bu baax, di sant seen Gana Messere ci waxtaan wi nga xam ni def na ko, muy woo xam ni moom waxtaanam li ci neex mooy fu mu tàmbalee rek xol yëpp di bég, booba muy noppi day tooyal xoli murid yi. Te nag loolu dong nag lañ soxla. Li ngay wax amul luñ ci soxla lu dul na dundal sunu xol ci Sëriñ Tuubaa. Damaa yàgg ci njurul ay gan, ay kilifa yoo xamante ne ci man nga toogoon seen njëriñ, ay kilifa yu bari ñëw fa, ñu nun ko ne ñu toog ci seen gannaaw ñuy waxtaani sëriñ bi. Sëñ Moustapha Sy keroog maa nga ci rahmatullahi alayhi, su waxtaan ba am ko ni julli jot na, mu ne ko cëm toppal fële. Ñun julli lu muy jëriñ lu may dundalu xol, te suñu xel yaa ngi ñuy dund, te soo ko fi suñ ko fi bàyyee dem ci leneen di def leneen, dund xol gi am ci waxtaan bi du ko kon bàyyi nu ci lii lu ne. Saa suñ ci noppee nag julli waxtu yàgg, ku bëgg a julli julli, waaye julli moom dundal xol képp lay jëriñ, te suñu xol yaa ngi dund. Loolu ma la lu may xol waxtaan Sëriñ Tuubaa day dundal xol. Nga ne nag sunu borom may na ko ci bu mu tàmbalee xol yëpp day dund, ñëpp dañuy dund. Ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal sunu borom may ko fan gudd ak wér. Di sant nag bu baax Seex Mouhamadou Bassir mi nga xam ne moo woote lii kat. Ah, ak gone la, waaye ñoo ngi koy sant ndax man ku ñàkk jot laa. Te daa wax na ma ko ñëwuma, dama gàllankooroon ren ma ñor ko lool. Ma ni naa ñëw xool si ba xam jotaay bi jotaay murid la wala jotaay fo la. Xam jotaay fo daa bari si jamono ji nag, jotaay yi fo ñu nga xam ne dañuy woote diine ba noppi foo yee ko mitin ko wala ñu wax ko leneen, dafa bari ci jamono ji lool. Ba tax na jotaay yu bare bare, woote yu bare bare, dañ may tudd ci woote sax te lu ma ca dem. Ndax Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou, yal na ko Yàlla doole yàggal. Ci sëriñ bi soog a dem, dafa am ci kilifa yi, kër kilifa yi, kër gu mag koo xam ne dañoo xewle tuddal ko sëriñ ñu bëggoon mu ñëw ci wala mu teew. Man mii bokk naa ci ña ca demoon, bokk naa ci ña ca demoon boobu ma nga xel ko, bokk naa ci ña ca demoon ngir bëgg mu ñëw wala mu ñëw. Ba ñu waxee ba noppi dani yéen de bu ngeen yeboo mën ngeen ma faa teewal, waaye man de jotaay yooyu ba ma fa bàyyee teew dafa yàgg. Ndax li tax ma bàyyi faa teew mooy jotaay mbooloo moo toog wala nga faa jóge da nga fa gis ñu def fa wala ñu wax fa loo xam ne neexul Yàlla wala neexul sëriñ bi wala loo xam ne bokkut ak yoon wi. Bu ko defee yow ma ko fekkee mel ne caxe, même bu la naqari woon day mel ne caxe. Moo tax nag amatuma pas-pasu Amatuma pas-pas su fekkee ni benn jataay du ma ko defat. Yéen nag bu leen neexee ngeen dem, waaye du ma fekkee ci benn jataay, ndax jataay boo fekkee bala nga fa jóge da nga teg bët loo xam ne mën naa am neexul sëriñ bi wala di wala dina nanga noonu. Te bu boobaa nag buñ seet day mel ni si ñëpp dundal ca nga bokk. Man ma ñëw seet si ba xam jataay bi Mauritanie wala daa jataay fo, waaye jataay bi kat Mauritanie jullit la, ndax ay taalibe rek a fi daje ñoo xam ne koo soxal xam ne murid la. Jataay bi it ni ko lislaam bëggee doxale nañ ko ni ba jigéen ña fee ñu sore ak diggu góor ñi. La ca tege mooy waxtaan Sëñ Tuubaa dong na fi jib ko jataay bi jeex. Kon boobu jataay moom bu neexee fekkee Cheikh Bassir, Cheikh Bassir noo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal sunu borom may la fan bu gudd ak wér. Di gërëm suñu doom ji di Sëriñ Maxtaar nga xam ne moo nu wuutu ci jumaa ji, wuutu ñu ci kaamil bii, wuutu ñu ci loo xam ne suñu baay moo ko fi doon def te ñun nekkuñu fi, moom mu wuutu ñu fi tamate ko sëkk, di suñu sag ci dëkk bi, di koo xam ne dundal na turu Sëriñ Lamine ci dëkk bi, dundal na sagal na kër Sëriñ Lamine ci dëkk bi. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom may ko fan bu gudd ak wér, ndax kat yoon bii mu jaar bu ci jaarul woon kon cëri mag yi ñu ko rox duñ ko jox, ndax ñaari cër yi ñu ko jox mooy bokk ci kaamil bi Sëriñ Tuubaa sampoon ak jiite daa jumaay Sëriñ Tuubaa ji, cëru mag la du cëru gone. Kon bu yoroon jikkoy gone wala muy dox doxinu gone duñ ko ko jox. Kon nag sant nañ ko ci doxin li mu dox ma mag ña xool ko, kilifa yi xool ko, Cheikh Mamadou Mountakha xool ko ba xam ne man na ko di jox ko ko. Dañ ko ci sant bu baax te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di sant ñaan nag, di sant nag mboolem ki nga xam koo xam ne kii teew na fi. Sëñ Gana nag tere tere yu bare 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 yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne luy jëriñ murid yi la, luy jëriñ murid yi la. Luy jëriñ murid yi mooy tudd mag ñi, tudd seen i melokaan, tudd seen diggante ak sëriñ bi. Bu ko defee sa xol tooy te boo ci jógee da nga fa jëlee loo xam ni da nga ko mën a jëriñoo. Rawatina jëmm ji nga xam ni mooy ki mooy borom ëtt bii nga xam ne dañ ko waxtaanee. Sëriñ Saliou dafa daan waxtaanal ci moom lu bare bare bare, lu bari lu ma ci wax yoo xam ne man naa ko wax ak yoo xam ne mënuma ko. Ñoom ñu xamoon jëmm ji la, ñu ko bëggoon leen ngir jege gi mu jógoon seen waajur, jege gi mu jege woon seen waajur tax na ñu bëgg ko bëgg boo xam ni yéemu na. Daana ma wax daal moom yàgg mu ne ma nangam kat daana ko wax ndax Sëñ Tuubaa da ko waxoon sa baay. Nee na moom damaa ñëw fekk mu xat ma dellu ñibbi. Te guddi ba ma ñëwaatee fekk mu xat, fekk mu tëjee. Ba ma ñëwee mu ne ma lu la teewoon ne ñëw, ma ne ko dama fekk mu xat fekk nga tëjee. Mu ne ma yow fu ma nekk man nga ma faa fekk ndax Sëñ Tuubaa da ko waxoon sa fu ma nekk man nga ma faa fekk. Ba noppi di doxee noonu nag nga xam ne buntu yi ñëpp dañuy wax ni fuñ ma gisati bu ma kenn téye fenn la muy xat xat xat, te loolu lépp nañ ko royee ci ni ko ne li Sëñ Tuubaa waxoon ak si ma ku bëggoon la, ku ko nawoon la, rawatina bi ma koy jox wax yooyu mu waxoon nga xam ni du da koo defoon lu mel ne téere nga xam ni saa su dajalee dongo yi amul dongo bu Sëñ Saliou tàbbalu saw kàddu yooyu saw làmmiñ. Bi may jox Sëñ Saliou dañu ma soo demee ki ma lay jox Sëñ Tuubaa ko jur Sëñ Saliou la, soo demee su la bayloo na nga bay, su la sàmmaloo na nga sàmm, su la tëddloo na nga tëdd, su la jàngaloo na nga jàng. Noonu la ko sëñ bi daan répété waxtu bu nekk. Daan wax dongo yi ne leen nag li leen xamal ni ak taalibe rek am solo mooy kii wax lii doomi soxna la joo xam ne dafa jàng li ñëpp jàng. Kon daa mel ne bu doon wax day mel ne jàngale war na jiital, waaye jàngale mujj mbay la njëkke sàmm yi nga xam ne sax du sàmm yi nga xam ne sax du métier doomi soxna, sàmm ak tëdd ak mbay yooyu nag buñ ko dee tëkkale ak jàng kon loolu day war a ne taalibe rek am solo. Daara yi saa su masee dajale dongo yi dana leen ko nekk dongo boobu bu Sëriñ Saliou yar tàbbal na loolu sa nopp ngir bëgg ñu jël ko roy ci ngir nga xam ne ab taalibe ci ndigal rek lay jëriñoo, di jëriñoo ci leneen. Ndax tëdd ginnaaw buñ la tëdd la nga tëdd, tëdd moom buñ ca dee jëriñoo ndigal laa tax, waaye benn njëriñ ñëw ci. Waaye suñ la ko digaloon nag soo bëggee njëriñ ba tax nga wàcc ko fa defee leneen doo jëriñoo. Digal rek ci la taalibe jëriñoo, digal rek. Léeg-léeg danañ toog ba mu yàgg mu ne ma wax ma ne ma demal barkeelu ci nangam sa waay tuddoon na ko. Léeg-léeg mu ne man dama daan jàngaloo, dama daan jàngaloo, dama daan wax deel jàng, waaye léeg-léeg demal barkeelu ci mbay ma sa waay tuddoon na ko. Benn bis mu ne ma demal barkeelu ci càmm ga sa waay tuddoon na ko. Nga xam ne yëpp tudd na ko. Damay faral di wax gaa ñu ne leen Tëdd daal la ma waxoon, la ma mos a wax ne barkeelu ci sax daa xam ne danaa ko man. Su ko waxee moom day ëpp. Waaw, moo tax waaye jërëjëf yëpp bu ci nekk jaar na dina ma dama barkeelu ci ndax sa baay tuddoon na ko. Mas na ma ni nga xam ne loolu da ko wax ay doomam ak i jarbaatam ak i sitam, ne ma yow mii maa la jur, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon sa baay ne ko sama borom xamal na ma ni maa la jur, kon nag na nga xam ne maa la jur, maa sa baay na bokk baay. Di kàddu yu rëy. Doomam yi, sëtam yi nga xam ne ak doom yi nga xam ne ñoom la ma leen jox ma leen jàngal. Boobu yàggul rek am na ci ko ma ko nekk ne ma turu sa nijaay la ci sëñ bi laa ko déggee. Daay dañu ko boo demee ko doomu sëñ bi jigéen a ko jur. Ba ma ko jox mu ne ko jàngal, ne ko boo demee na nga xam ne kooku sa nijaay la. Nga xam ne noonu la ma jàppoon, jàpp doom la ma jàppoon ngir waxi Sëñ Tuubaa joojee. Ndax dafa daan wax ne Sëñ Tuubaa daawul waxe bakkan, lépp lu mu wax lu Yàlla dogal la, lu Yàlla def ba noppi. Kon loolu day wone ne li am solo mooy ak taalibe rek am solo, amul leneen lu am solo, leneen nekkul. Am njàng bu ko taalibe lalu day lor borom waaye du ko jëriñ. Am njàng bu ko taalibe lalu day lor borom. Moo tax Sëñ Muntaxa mi mu dégg sëriñ bi wax ni programme université bii dafa bëgg ñu def ko programme li nga xam ne moom la sëñ bi doon jàng ak jàngalee. Ndax sëriñ bi bi mu ñëwee ci daara waajuram bi waajuram demee te mu gis daara ja nam doon doxee di daara njàngaan képp, nit ñi di laxas di ñëw di fi jàngaat téere, laxasaat dellu, nga xam ne duñ fi jëlee dara lu téere ba nga xam ne moom lañ fa jànge. Loolu nag la jombalee, loolu la yéene wut nit ñi. Dafa bëgg ku fi jàng ku ne jële fi xam-xam, jële fi barke. Te loolu la lay tax mu mën a am mooy liggéey ak tarbiya. Moo tax mu dindi daara ja def ko daara yoo xam ne jàng ak tarbiya. Sëriñ Saliou daan wax ne jàng, yaru ak tarbiya mooy yoon bi, jàng, yaru ak tarbiya. Lenn mënu cee dem bàyyi morom ma. Daf daan wax ni donc yii gone yi may jox ñun ñuy jàngale, dañu daan wax ni ku ci nangoo boole jàng ak yaru ak liggéey nañ ko ko def moo gën. Ku nangu wut a jàng te nangoo liggéey nañ ko fi baax. Ku nangu wut a liggéey te nangoo jàng nañ ko fi baax. Ku nangu wut a jàng, nangu wut a liggéey ba dee su koo yar te nangoo toog nañ ko fi baax, ndax boo fi yàggee baax. Ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ni yàgg fee jafe waaye ku fi yàgg baax. Kon lu waaye nangu rek nañ ko def, ku nanguwul dara te nangoo toog. Nde ki ma jaaxal daal mooy ki fi nanguwul te toog, waaye ku nanguwul dara te nangoo toog di lekk di tëdd sax nañ ko bàyyi sama kër gi, bu fi yàggee rek dana baax. Kon loolu day wane ne ak taalibe rek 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 moo am solo. Moom nag sunu maam yi ak sunu baay yi ak sunu mag ñi loolu ñu doon dund, nun nit loolu la ñu façon di dund, amuñu pas-pasu dunde leneen. Ak taalibe képp mooy tooyal sunu xol, moom la ñuy dunde, moom la ñuy waxe, moom la ñuy jëfe. Kon nag sëñ Gana Messere mii nag loolu lañ ko nawee, saa su waxtaanee rek ak taalibe lay waxtaanee, saa su waxtaanee lu neex loo xamante ne li xolu taalibe bu ko dégg sa xol tooy, noonu rek lay waxtaan. Loolu nag noo ko ci sant bu baax a baax. Loolu it keneen fas yéene dund, yal na Yàlla dimbali nag ci baaxu Sëñ Tuubaa ba def ko taalibe Sëñ Tuubaa bu mu nangul sunu taalibe. Yàlla na defal taalibe Sëñ Tuubaa bu mu nangul sunu taalibe. Man damay wax ni saa su ma wóoree ni murid laa, demat ko fi dara. Saa su ma wóoree ni murid laa, dégg naa sama laan bi ma saan wax ni kullu muridin bi yaluuzu yas'adu fa innahu min al adaa mubaadu. Xam nga loolu murid bu ko dégg da ngay dégg. Nee na moom bu ko masaan dégg day jaax. Nga ne ko lu tax? Mu ne damaa xamagul ndax murid la maam déet. Lu mat a bàyyi xel. Kenn ku ne bala ngaa def sa xel ci liggéey sëriñ bi yim di murid yi, fexeel ba doonu murid ba noppi, ba mu wóor la ni murid bi. Loolu moo am solo. Waaye di yaakaar liggéey yi ba noppi te sa murid dëgguwut, mu ngi mel ne rajaau jannatin bila taati, yaakaar a dem àjjana te doo topp Yàlla. Fi sunnatil maahi xururun yaati. Sëñ Tuubaa nee na loolu ak waru la. Yaakaar dem àjjana te jaamu Yàlla ci sunna Yonent bi, noonu loolu ak waru la. Yaakaar liggéey Sëñ Tuubaa yi te seen taalibe dëgguwut it ak waru la. Kon nag nan fexe ba sunu taalibe dëggu, bu nu nekk di tarkiis ci yu neex yi rek ak yu sëñ bi diggee ak nangam ak nangam, te xamagoo ba xam ñi mu ko dig ci nga bokkam déet. Yàlla nañ ca bokk nag, Yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa boole, Yàlla na nangul Sëriñ Saliou, Yàlla nañu gërëm li mu gërëm suñu mag ñi, suñu waajur ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, xam naa guddi na, waaye li lépp sëñ Bassirou itam Bis bi mu juddoo, sëñ Fall di tudd sëñ Bassirou mi, bis boobu laa ko jënd ci dara bi ci bi ñu fekk client bi bàyyi naa jox ko mu toog, ñu bëgg a jàll, mu ne ah, fii la baax na. Loolu si la ak sëñ Bassirou donc moom sëñ la ku bala ma la ko jëndal naa ko fekkoon mu nangu ko, waaye boobaag léegi amul fu may gis du ko laaj taxaw mu féete ko fépp ci côté yëpp nag. Jubluwaay boo du am lenn lu may dundal rek kon la ñu xew diggante sëñ Madame ak sëñ Bassirou, ñu juboon lool, xaritoon lool, soppante lool, bari lool lu ñu daan wéet ak sëriñ bi, xamante lu bare bare, jàngal ci lu bare bare. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laa ci doon dundal ko ne loolu. Kon sëñ Bassirou, sëñ Fallou mooy lépp. Ko li mu nekk dañ ko nekk ko bàyyi xel te jox ko tarifa lool, fu mu toll da koy ñaanal, di ko tàggat, di ko itam li ma ci ko xam dara ma ci mu ne ñu ba tàggat ci seen sa jotaay bi kat bu la neexoon du ñàkk xam ne ko war ci diggante taalibe sëñ lépp du dara, waaye sëñ bi moom xool ko loolu. Ñu ngi gërëm di la sant, di gërëm nag sunu waajur yi toog, sëñ Habib, sëñ Habib amoon na sa fay. Yàlla Yàlla guddal sa fan lool, gën a sa yaram, dal la kàttan bu baax, taxawaay matale ci kër gi yëpp. Yàlla na la si Yàlla fay yàgg tool, gërëm nañ la. Wóor na ma ni itam li ma xam ci leen tamit ñëpp, jamono sëñ Mame ñëpp gërëm nañ leen def taxawaay bu mat sëkk. Ñu ngi gërëm kilifa yi teew, sëñ Moustapha am sëñ Abdou Diop, ku ne xam ne sëñ Afia, sëñ Madame seen kóllëre diggante sëñ Abdou Diop ak sëñ njaboot ak sëñ Madame sëñ Afia gépp daal. Sëñ Moustapha bi moom itam loola lépp dundal na ko. Ñu ngi gërëm te di ko ñaanal Yàlla ak waa kër sëñ Afia yëpp. Sëñ Saliou Sow nga ñu toog, kilifa yëpp a ngi toog, mënu maa leen ma leen fàtte, bañ a jum rek. Waa Dara Kaay sëñ Abdoulaye Gaye ngi toog ak ñi mu àndal ñëpp, sëñ Moussa sëñ ñoom sëñ Abo, kilifa yëpp, sëñ Fallou Ndiaye, mënu maa lim daal ñëpp, waaye gërëm nañ ñëpp. Ñu ñaanal ñëpp jàmm bu bari ak ñu njëkkal. Li doon moo doon jublu, maanaam sant Yàlla, sant Yàlla bisu cant la, waaye kii Yàlla sa buntu sëñ Tuubaa fi mu ko jaarale ci moom nga sargal ko, ndokkeel ko, muy sëñ Bamba. Amuñu fayam, ndax lépp lu yem sëñ Tuubaa moo la ko fàggu. Kon sant Yàlla, jaajëfal sëñ bi, sargal sëñ Bamba, moom la Bassirou woote woon, ma am ci mbégte lool. Mënoon naa woote weneen yoon wala mu jaar feneen, wax dëgg ko mu neex ma lool. Même ko defee itam ay jëmm yoo xam ne ku ne xam ne ni ci kër gi Moustapha sama rakk la, waaye moom tam sax rek bàyyi la ma def. Kon su ko defee kër gi fii dafay neex lool. Wax dëgg Yàlla, loolu laa def ma rek bàyyi la ma def kër bu mu doon jox bàyyam jox la ma ko. Kon maa ngi koy sant, bu ko si boole damay neex lool. Wax El Hadj moo donc nga xam ne ma ci kër gi joxe boppam, bàyyiwul ci dara, joxe léppam, su ko ci boole loolu tamit daf may neex lool. Ak mboolem ñi nga xam tudd na leen, waa kër Baye Modou Fall leen, ñi nga xam ne tudd na leen ci ñi nga xam ne mi ngi leen di ci fàttali itam ci kon ñu delloo ñu làqu, Yàlla Yàlla jégal leen seen. Ñu gërëm sunu waajur yeeg, sunu rakk yeeg, sunu xarit yi, waa kër sëñ Mademba, kilifa yëpp daal, lu bañ daal jom. Jërëjëf, gërëm gërëm suñu sant fay baax moo ko set. Yàlla la Yàlla delloo ci jàmm. Yàlla nga daje def seen ngërëmal sëñ Tuubaa te daje nga ak moom, ndax laax nga dem ngërëmal sëñ Saliou te ku daje moom sëñ Saliou may sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ, suñu xol set, ñu gërëm ñëpp nag, waxtaan bi neex na, macha Allah. Ñu gànna kenn mënu koo fay, ndax moom fu mu ko jàpp foofu la woon. Sëñ Tuubaa ñi àndoon moom ku tey ku toog te bëgg a jëriñ ma ngay jariñ. Wax na la sëñ bi, wax na la ñu àndoon ak moom, ñaax na la ba ñu xam fi ñu war a def, foofu dong la ñu war a def. Nit ñi nag li leen manqué bu ñu wax naan sëriñ si, waaye ñi gën a baax mooy taalibe yi gën a baax. Ñoom daanaka kenn xamul léegi li xew lan la. Man defaraat sama bopp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.